Waaye salut gars yi, neen def tey moom xam naa ne Ousmane Sembène laa leen di jox quoi. Kii bi rek moo fi manqué, pib bi. Mais sinon dafa am benn affaire bu ma jàng ci politique sénégalaise fi mu toll actuellement. Dafa mel ni benn genre révolte politique. Révolte politique bi mu ngi dem ci tey suñu xoolee tey ñi ñe ñoom ñooy Yewwi Askan Wi, Sonko, Khalifa Sall, ñoom Bougane, ñoom Ahmed Aïdara, ainsi de suite, ainsi de suite. Ñoom soo leen xoolee bu baax, ay nit la yoo xam ne ni dafa am lu leen naqari peut-être moo tax ñu dem àndoo. Mais soo xoolee avant, amoon na ay échange yu amoon, donc ci ñàkk pexe la ñu nekk, ñàkk pexe ñu jàpp ne pexe na. Mais tey suñu xoolee politique dëgg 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 dëgg, suñu xamee dooley politique dëgg Sénégal, PDS la. Idrissa Seck fa la jógee, Macky Sall fa la jógee. Boo koy xoolee Abdoulaye Wade mi nekk cerveau bi tey, ay cerveau la formé, ñoom ñëpp ñu nekk tey ay kilifa yu mag ci wàllu politique. Tey bu ngeen defee noonu par exemple ne yéen waa Yewwi Askan Wi nii ngeen taxawee, te PDS c'est de grands politiciens. Tey PDS mën na jël condition yoo xam ne teg ko seen kaw, mu nekk charge bu métti. Xam nga nu muy demee? PDS day dem rejoindre kii di Macky Sall, fekki ko ci ay intérêt général am, intérêt général askan wi ak gis-gisam ak maître Abdoulaye Wade li mu leen waxoon cinquantenaire, ne leen moom dina taxaw fii pendant des années, parti am PDS ñooy nekk au pouvoir. Macky mii tey mënul dindi boppam PDS. Tey mu créé waat réconciliation PDS, APR, Benno Bokk Yaakaar, réew mi. Noo kon duñ xaj seen kaw. Loolu xaw ma fu muy amee, mais bu amee ci réew mi, xam leen ne PDS dina téyewaat nguur gi ci loxoom te du ngeen ko mos a dindi. Bon, tey analyse boobu laa leen andil. Peut-être yéen a ngi daw ay xël, bàyyiwu leen xel. Mais waa yi Yewwi Askan Wi, vous êtes mal parti, franchement, je le dis, ah franchement, ni ma leen gisee ngeen di doxalee, manqué ngeen xam-xam quoi, parce que liiru leen politique bi. Politique bi da ngeen koy liir ci condition boo xam ne doo war a écarter kenn, doo war a mën a jëñ kenn. Te booy ànd ak nit tamit aussi, nga ànd ak doomam, bul xas baayam. Loolu en général day andi loo xamante ni tey jii maanaam yow da ngay andi ñu gunge la, mais bu ñu demee fee boo jotee li nga yaakaar, après yow da ngay tourner carte gi. Mon cher Ñambe, maa ngi lay nuyu yow moom. Nice bro, maa ngi cool, maa ngi gis sa photo ak maire bi, mais dama kontaan ndeysaan, doom ndeyam, jaajëf.